Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Internetu Dakar Buzz TV, nuyu nañ leen bu baax a baax. Mbégte la ñuy àndal saa su ne di leen dalal ci seen plateau jotaayu Alquran. Alors tey nag jotaay bi ñëw na comme ni mu daan amee saa su ne, ma si àndal rek oustaz Khalil Amar ak oustaz Mor Talla. Xam naa damay bàyyi rek oustaz Amar mu nuyoo. Oustaz, nuyu nañ la.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki Dakar Buzz, ñi nga xamante ni yéenay suivre émission bi di jotaay Alquran. Mu nekk jotaay bi yànji boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu actualité Alquran dañ koy waxtaane fii. Ànd seeg suñu naataango yi, soxna Aminata ak oustaz Mortala mu sell mi. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, nuyoo yi am na solo. Ñu ñëw rek si oustaz Mor Talla mu nuyoo ak internet yi.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul suñu jaamu Yàlla, jéggal suñu bàkkaar. Xalil, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Amina, yow maa ngi lay ziar. Di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan ci émission bi nga xam te moom moo di jotaay Alquraanu Karim. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, boole ñu ci gaa yi nga xamante ne nii bu ñu déggee kàddu Yàlla subhaanahu wa taala dina am jeexintal bu muy def ci ñoom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Macha Allah. Léegi nag, comme que tey émission bi day ñëw comme nuñ ko daan defee, ñu bàyyi la rek nga yaatalal ñu si fi ñu yemoon si suratu Yuusuf.
Waaw, macha Allah. Amina, comme ni nga ko waxee, commencé woon nañ fi jaar-jaaru Yuusuf, ba jotoon a nettali papa Yuusuf ak doom ya. Yaa ngi dégg, ak tamit ñi nga xamante ne nii moom mooy Yuusuf si jëm boppam. Lan moo taxoon gars yi ciblé ko, lan moo taxoon tamit ñoom ñu iññaane ko, daal di koy soxore. Tey fi nga xamante ne nii fa la ñu war a démarrer nag, mooy ginnaaw bi nga xamante ne nii convaincre nañ ki nga xamante ne nii mooy seen papa, ba jël Yuusufa war a xëy dem ak moom. Yaa ngi dégg? Seen papa xelam dalul woon, ànd ak loolu lépp mujj gi bàyyi na ñu daal di dem. Waaye loolu lépp li muy wundu ni Yàlla subhaanahu wa taala ak i mbiram. Yàlla buy defar ay mbir, kenn du xam fan la koy jaare. Yàlla dina la teg ab nattu, fekk ni nattu boobu ci biir nattu bi ci la lay defarale say mbir. Yaa ngi dégg, musiba gu méttee métti dal sa kaw, ba nga dem ba saalit, ndekete yoo musiba gii nii ci la Yàlla defaree say mbir. Boo xoolee Yaqub, yaa ngi dégg, Yàlla nattu na ko parce que d'accord na pour doom ji daal di dem ànd ak ay doom yi bàyyi muy Yuusuf. Yaa ngi gis bi ñu génnee dem, ndekete boobu yëpp gars yi teg nañ plan boo xamante ne nii lu yéeme la, te moom mooy leen jël ko ngir tàbbal ko ci ab teen. Yaa ngi gis, daal di koy jël, daal di koy sànni ca biir teen ba. Yaa ngi dégg, falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi. Yaa ngi gis, wa awxaynaa ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Yàlla subhanahu wa taala xamal na Yusuf, xamal na Yaqub, ñoom ñëpp xamoon nañ ni ñii dañuy am pexe yu ñuy def, yu ñuy ràbb, waaye Yàllaa ki mbiram. Yàlla moom ak i mbiram. Ba ñu demee la ñu jàpp Yusufa. Yàlla subhanahu wa taala nag am na détails yu bari te moom du ci dugg. Mooy li may wax bis bu jot. Ca lañ jàpp Yusufa, jël ko, summi yéreem ya mu soloon, daggate ko, fexe ba taqal ca deret, daal di jël Yusufa sànni ko ci biiru teen. Ndeysaan, daal di ko fay bàyyi. Yusufa nekk ca teen ba, ñoom mbokk yi ñu daal di ñibbi. Keroog bi ñuy dugg si dëkk ba dem ci seen kër papa, gee jot na. Waaw, boobu lëndëm na. Wa jaa'u abaahum ishaan yabkuun. Ñoom seen jëmmi bopp ñoo jël Yuusufa, daggate ay yéreem, taqal ca deret, ba pare daal di jël Yuusufa sànni ci biir teen ba, ñëw ci seen papa di jooy, jooy yu metti, di jooy. Seen baay ni leen: "Lan la, lan la, lan la?" Ah, ñu daal ni ko: "Ñun de papa, bi ñu demee di fo." Yaa ngi dégg, ah, benn zib, te moom mooy lan sax, till, yaa ngi dégg, moom moo ñëw daal di lekk ki nga xamante ne moom moo di Yuusuf. Waaw, inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mataaina fa akalahu dhibu. Boo xoolee bee passé suñu émission bu mujj, waxoon naa la ko, Amina. Ne woon naa la pareen saa yi sa noonu yaa koy may bunt bu mu jaar ba egg ci yow. Boo xoolee papa ji, li mu waxoon mooy dama doon bañ
till yi lekk ko.
Lekk ko. Yaa ngi dégg, ñoom it till yooyu lañ jël daal di koy utiliser. Bi maanaam prince ay nit yaa koy may bunt bu mu jaar ba xam sa point faible, daal di lay gaañ. Yaa ngi gis, ñu daal di dem Daal di koy sànni ca biir teen ba. Yaa ngi dégg? Mais li gën a yéeme ci biir mi, wa ma anta bi muminin lana walaw kunna saadiqin. Ñu ni seen papa, doo ñu mën a gëm même bu ñu waxoon dëgg, doo ñu gëm. Walaw kunna saadiqin. Yaa ngi gis, est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Ñu ni seen baay Yuusufa till lekk na ko, waaye ñun xam nañ ni doo ñu gëm même bu ñu waxoon dëgg. Kon ça veut dire que waxuñu dëgg.
Waxuñu dëgg.
Walaw kunna saadiqin. Beneen bi tamit, li gën a yéeme ci mbir mi mooy xoolal jooy yi ñu ñëwee di jooy, te ñoom nekkuñu ci dëgg. Yaa ngi dégg? Nekkuñu ci dëgg. Ñu daal di jël Yuusufa sànni ca teen ba, bàyyi ba guddi ñëw wër seen papa di jooy. Yooyu yépp, ah, ngir lan? Ngir lan? Ngir iññaan goo xamante ni moom moo nekk ci seeni xol. Ah, wa jaa'u ala qamisihi bi damin kadib, qaala bal sawwalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil wallahu almustaanu ala ma tasifun. Allahu akbar. Xoolal loolu. Ñu indi yére nag, ma nga taq ripp ak deret. Am na benn xissa bu reelu boo xamante ne nii mooy toujours damay wax rek ni alxuraan ñëwu ci. Mais comme min ci min baabi taalim, pour jàngale rek. Yuusufa jamono ja mu nekkee ci teen ba. Ndaxte wax nañ ni bon, après fa la fanaan. Yaa ngi dégg?
Ci biir teen bi.
Teen ba la fanaan. Te suba sa xëyuñoo xëy rek am ñu romb jël ko, te loolu dinañ ci ñëw. Neneen diggante boobu noonu am na benn meer bu daan jaay mburu. Meer bu daan jaay mburu. Meer bi bu daan ñëw ci teen boobu la daan roote. Moom bu daan ñëw ba ci teen boobu, ci lay roote. Meer bi jour boobu te bu daan ñëw day yenu paanu mburu bi teg ko ci kiiwu teen bi, rooroo teen bi noonu. Root ndox, après doo ko dem. Jour bi mu teg paan mburu bi noonu, benn mburu wadd ci biir teen bi. Mburu mi wadd, meer bi li muy dem ci yoon bi yépp, ndeysaan xolam neexut, parce que mburu ma may wadd ca teen ba, bénéfice am dafay wàññeeku.
Waaw waaw.
Mu mais dafa egg marché, nee nañ fi mu teg pan bi avant muy toog moom, nit ñi ñëw nañ wër ko jënd mburu mépp.
Mbiru Yàlla.
Yaa ngi dégg? Meer bi daal ni waaw, xam nga rek jigéen. Te loolu li ma lay wax lu naturel la, lu am la. Jigéen ñoo gën a gaaw a gaafal, jigéen ñi ñoo gën a gaaw a wax est-ce que lii wër na wala. Jigéen ñoo gën a mën a jàpp ay aada ak ay cosaan. Seetlu woo loolu? Tey ji ay aada ak ay cosaan ci kër, da ngay xool góor ñi mën nañ dem ba duñ ko yittewoo, mais jigéen ñi ñoo ci des. Parce que benn tabi'a la bu nekk ci ñoom. Jigéen Yàllaa leen moo ñaale noonu, parce que ñàkk gi ñàkk kattan moo leen di pousser toujours lépp lu leen di may buzz, lépp lu leen di siiwal, di leen yëkkati kaw, dañ koy jàpp. Boo xoolee aada ak cosaan yi ci kër yi, góor ñi mën nañ dem ba dañ ko yittewoo, mais jigéen ñi chaque at, at mi bu jotee dañ ciy nekk, dañ ciy dem guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Ok, léegi mère bi ci sens nee nañ mu xalaat daan ni waaw, mbaalu teen man teen bii jig na ma de, sama mburu wadd fa rek, tey ma ñëw marché affaire yi jar nii te lii musta am. Mère bi daal di daw dem defari jiwaat mburu. Nee nañ ca suba sa ba mu fa jaaree moom si jëm boppam, moom mère bi moo jël mburu sànni ci teen bi, parce que neen teen bi da koo jig. Mère bi demaat marché, affaire yi jaraat. Ah, mère bi daal ne teen bi kon baax na, teen bi am na lu ci nekk. Fekk ni boobu du jëmmi teen beeg yi ni mel, comme que Yuusufa mu ngi ci biir teen bi te war naa lekk, Yàlla dogale ko woon noonu. Loolu nag lu ñu nettali la rek. Yaa ngi dégg? Wér nag wérul, allahu alam, Yàlla moom moo xam. Ala kulli xaal Yàlla tudd loolu ci alquranul karim, comme ni ma leen koy waxe bis bu jot. Yaa ngi dégg? Ak lu mënti am, meer ba Yuusufa nekk na sa teen ba, ba gaaya jaar fa ba jël ko ba génn ko. Meer ba moom continuer saa yu xëyee romb teen ba sànni fa mburu, fekk Yuusufa génn na bu yàgg. Waaye Yàlla ak ay mbiram nee nañ bu ko xasee ba def du ko dog ci yenn xéewal. Mu continuer meer ba di ko xéewale. Ndeysaan moom saa yu xëy rek bu demee marché, li nga xamante ni moom moo di am njaayam daal di jar. Donte que Yàlla dina xéewale nit dara, xëy xëy daal di koy dog. Mu ngi noonu. Aywa, ñu continuer. Bi loolu amee, Yuusufa nekk ci teen boobee, nekk fa, nekk fa ba am caravane bu doon romb. Caravane mooy bu njëkkoon gars yi dañ daan jaay. Yaa ngi dégg? Wa jaat sayyaratun fa arsalu waaridahum fa adla dalwa. Bi ñu ñëwee ci lañu bëggoon a root, soxla am ndox. Yaa ngi dégg? Ci lañu yónni kenn ku leen doon rootal. Waa caravane bi fële leen toogoon, dañoo yónni kenn pour mu rootal leen. Kooku moo dem di root, bi mu yooree baag bi Yuusufa jàpp ca rek, ci la yuuxu nag, qaala yaa bushra haada gulaam. Yaa ngi dégg? Wa asarruhu bidaa wallahu alimun bima yaamaluun. Yaa ngi gis? Après nag ci la ni ab xaleem ci teen bi.
Ñoom it ñu gaawantu génne Yuusufa, jël ko def ko ci seen bagage yi, làq ko, ndaxte kaañ la, noonu lañ ko mën a jàppe. Bu njëkkoon nga for nit ëpp ko doole, da nga koy jaay doole, daal dem jaay ko mu nekk ab jaam, nga am ci xaalis. Bu njëkkoon xaalis nit la, yaa ngi dégg, bi maanaa nit dafa am ñoom te ni nit dañ ci am xaalis, loolu laa bëgg a wax. Yaa ngi dégg, nit dañ ci am xaalis. Ta ndeysaan, subhanallah, boo xoolee loolu ba léegi mu ngi fi. Ah, amul ñuy luye jigéen def ko mu mel ni ab xaj nga yor ko, yaa ngi dégg, muy raam di dox, yaa ngi dégg, wala nga bëgg a dem ginnaaw kër, yaa ngi dégg, deme ko ci ginnaaw, subhanallah, yaa ngi dégg, yooyu yëpp mu ngi am. Ah, moo tax adduna bi mooy li ma doon wax sànq rek, yaa ngi dégg, dafa doy waar. Adduna bi dafa doy waar. Mbon mbon yi fi nekk yàgg na ci kaw suuf te du fi jug nag. Du fi jug de, mais da di rek ñaar la Yàlla di bañ. Bi ci njëkk, ñi war a wax noppi. Ñaareel ba ñu ni mbon googu léegi baax na. Bis bu loolu amee, Yàlla ñëw ak ay mbugalam. Moo tax ñiy wax nañu continuer di wax. Waaye tamit kazalika bu ñu musa valider wala nangu ak mbon muy sax ci kaw suuf. Yaa ngi dégg. Léegi ndeysaan ci lañ ko jël, gaa yooyu daal di gaawantu, daal di dem nag. Bi ñu demee, wax nañ ni Égypte gii la woon tey, yaa ngi dégg. Bi ñu ñëwee, ñu daal di koy jaay. Ñu daal di koy jaay tombante net benn ministre, noonu lañ ko mën a waxee. Génnoon àndoon ak soxnaam, doon jënd ji doom, parce que ñoom ñaar amuñu doom. Ci lañ jënd ki nga xamante ne moom moo di Yuusufa. Yaa ngi gis li ma lay wax. Ci ni Yàlla buy defar, kenn xamul nan la mbir di demee. Xoolal Yuusufa ma nga jógee ca àll ba. Tey ji affaire bi boo ko doon nattaale, mu ngi mel ni Sénégal la. Ñoom Yuusufa ñu nga dëkkoon ci biir àllu Tamba wala ci biir àllu Bakel. Yaa ngi dégg, ñu nga dëkk ci biir village ya ci biir Sénégal. Léegi nag jël nañ ko sànni ko ci ab teen foofa, am ñu ko jënd daal di koy indi fi nga xamante ne nii moom moo di ci capitale bi, Dakar. Yaa ngi dégg, daal di koy indi biir Ndakaaru. Far Yàlla ministre daal di koy jënd yóbbu ko këram. Xoolal, xoolal commencement nattu. Papam ñàkk na doomam, Yuusufa sànni nañ ko ci ab teen, mais xoolal ma nga dem ci biiru palais. Wa qaala alladi istaraahu min Misra limraatihi akrimi mathwaahu asa an yanfaana aw nattaxidahu walada. Waaye bi xoolal aaya boobu, li ko jiitu mooy wa sharawhu bi thamanin baxsin darahima maaduda wa kaanu fihi min azahidin. Yaa ngi dégg? Mooy ñi ko foroon, Yàlla foofu loolu lay wax. Wa sharawhu fii nii, xam nga lan lay firi? Wa baaxuuhu, dañ koo jaay. Yaa ngi dégg? Ashira dina firi al bayu. Yaa ngi dégg? Wa sharawhu bi maanaa wa baaxuuhu, dañu koo jaay, jaay ko nag prix bu yomb. Lan moo tax gaa yi for Yuusufa, jaayee Yuusufa prix bu yomb? Parce que lu ñu for la. Mën naa am mu am ñuy wër Yuusufa. Ñoom ñu ngi gaawantu mu denc seeni loxo, comme ko for ab portable fii rek. Nga for benn iPhone léegi, gaawantu taf taf, dem nga marché daal di koy jaay. Pour yow nga mën cee génn. Loolu moom moo dal gaa yi. Gaa yi jël nañ Yuusufa, gaawantu daal di koy jaay. Bi ñu koy jaay, ñu ngi ko jaay prix bu yomb. Yaa ngi dégg? Gis nga Yàlla subhanahu wa taala li wax bi thamanin baxsin darahima maaduda wa kaanu fihi min azahidin. Instant boobu soxlawuñu lu dul Yuusufa dégagé wu ci seeni loxo. Loolu lañ bëgg, ci lañ ko jaay. Buur ba daal di koy jënd. Ndeysaan, soxna sa buur ba ko jënd daal di koy wax ni ko: kii de xale la. Xale la te xamoo lan lay dooni ëllëg. Kon téye ko téye bu rafet. Akrimi maswaahu. Waaw, téye ko téye bu rafet. Xale la, jënd nañ ko, d'accord, xamuñu papam, xamuñu yaayam, xamuñu fan la jóge, waaye yow li la war def ko mooy teral ko maadaama xale la. Parce que ëllëg mën nañoo jariñ. Asa an yanfa'ana. Yaa ngi dégg? Aw nattaxidahu waladan, wala ñu jàppe ko suñu doom, ñu daal di koy adopté mu nekk suñu doom. Yaa ngi dégg? Yàlla nee na wa kadhalika makkanna li Yuusufa. Foofa laa ubbile nag buntu Yuusuf nag pour mu nekk la mu war a doon ëllëg. Makkanna li Yuusufa. Moo tax li jara ñaan Yàlla mooy tamkiin. Tamkiin mooy Yàlla ubbil la ay bunt. Yow mi nekk ci tool bi di bay sa waar, bayal. Bis mooy ñëw rek Yàlla ubbil la. Wallahi alazim, footballkat bi, basketkat baag, waaraatekat baag, imam baag, ñépp, kenn ku ci nekk li nga nekk gëm ko.
Bàyyil cu cappe jàngalekat bi. Wallahi alazim, nit ku nekk ci li nga nekk gëm ko, di ci bay sa waar guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, yow moomu bis dina ñëw Yàlla fekk la ca. Moo tax damaa wax ni ki nekk ci ab toolam yor goppam di bay waaram mënta yem ak ki dem fële di lekk ay nefere. Yaa ngi dégg? Yaa ngi xamatuma sax naka laa ko tëgge. Gëm sa bopp, yor sa gopp, toog sa tool di bay. Kooku mënta yem ak ki dem di lekki day. Ngeen baal ma ci baat bi, mais dama ko rab, xam nga rab moom da ngay kii, yaa ngi dégg, da nga koy, yaa ngi Moo tax ma wax ni gëm sa bopp, yor sa gopp, toog sa tool di bay, kooku mënta yem ak ki dem di lekki day.
danga koy leeral.
Mënuñoo yem, yaa ngi dégg? Yow mi toog sa tool di sa bay, gëm sa bopp, wallahi azim, Yàlla daf la fay fekk. Moo tax Ibnu
Te yow sax la sa xel di gën a dal si li nga nekk di def.
Yaa ngi dégg, ci li ngay def. Gëmal sa bopp. Nit ki dafay gëm boppam, xam li ko war mu nekk ca. Yaa ngi dégg? Waaye ci cappe chaque jour, wa kadhalika makkanna li Yusuf. Yaa ngi dégg? Te tamkiin boobu, Cheikh Amar, bi maanaam Yàlla ubbi lay buntu, mënta ñëw sans ibtilaa. Ibnu Taymiya lañ ko laaj ni ko ba xam Yàlla mën na ubbil nit ki ay buntu te nattuwu ko. Ibnu Taymiya daan ni nattu ay buntu mënta ubbeeku sans nattu. Amar, déggoo ma de? Est-ce que dégg nga ma? Ibnu Taymiya dañ koo laaj ni ko ba xam Yàlla mën na ubbil nit ki ay buntu, mu xëy rek Yàlla ubbil ko buntu yi, lépp baax, lépp neex. Yaa ngi dégg? Ibnu Taymiya sans mu am ay nattu, sans mu am ay jafe-jafe. Ibnu Taymiya daat ni buntu yi mënta ubbeeku sans ay nattu nattu. Yaa ngi dégg? Ay ibtilaat, il faut nattu yi ñëw. Kon yow mi yaakaar ni si yonent yi Yaa ngi dégg?
Loolu buñ ko xoolee si yonent yi fi jot a jaar sax xanaa.
Moo tax yow mi yaakaar ni da ngay xëy rek lépp gongo. Xam nga prince ay kenn lan la lay wax? Yow Amina, mën ngaa liggéey ay milliards, ay millions, sa doom juddu ci. Waa sa doom jooju daal di màgg, juddu ci ay milliards ak ay millions, ñu ne kooku amul nattu. Déedéet, nattu force dina ñëw. Imma papa dund na nattu, yaay dund na nattu, doom bu ñëwee juddu ci, papa ak yaay dinañ dem bàyyi ko fekk alal ji, alal jooju dina nekk ci moom nattu. Comprendre nga?
Waaw.
Mu ngi noonu. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Yuusufa daal, xoolal Yàlla xañ na baayam. Yuusufa dem na, sànni nañ ko ci ab teen, fanaan na fa, xëy na def nañ ko esclave, def nañ ko ab jaam, jël nañ ko yóbbu nañ ko ci marché bi ñuy jaayee suuxu naxaas. Yaa ngi dégg? Muy marché bi nga xamante ne ni fa la ñuy jaayee jaam yi. Ñaar beneen ba ci topp, xoolal ñi ko jënd si. Ministre moo ko jënd ak soxnaam, jël nañ ko yóbbu nañ ko ci palais. Léegi gis nga ay buntam commencé naa Wa kadalika makkanna li Yusufa fil ard wa linuallimahu min ta'wili al ahadith wallahu ghalibun ala amri walakinna akthara annaasi laa ya'lamuun.
ubbeeku.
Wallahu ghalibun ala amrihi. Allahu akbar. Yàlla subhanahu wa taala nee na day metti dong, day yàgg dong, waaye bis bu jot may gañe man Yàlla. Famille bi mën nañoo booloo di la xeex, ñi nga nekkandool ci benn barab bu ngeen di liggéeyandoo mën nañ faa nekk di la xeex, waaye bu fekkee bind naa, dogal naa ni yow mi yaay am ndam, force yaay am ndam.
Muy lu wér.
Li ma rëdd sëb jë di nga ci jot. Moo tax foo mënti nekk, barabu liggéeyukaay ak moo xam ci télé la, moo xam ci entreprise la, fu mu mënti doon, école ba nga nekk di jàngaleek kër ga nga nekk yépp, nekkal ci li neex Yàlla, insha Allahu rabbi. Wallahu ghalibun ala amri walakinna akthara annaasi la ya'lamun. Walamma balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa ilma wa kadhalika najzi al-muhsinin. Yàlla subhanahu wa taala nee na Yusufa ba mu demee nag ba dëgër ba màgg, la ma bëggoon a def ci moom def naa ko ci moom. Ana frère ya ña nga dëkk ba, jël nañ Yusufa def ci ab teen sànni, yaakaaroon nañ ñi jeex na, ndekete Yusufa il faut mu génn dëkk bi. Yow mi nekk ci kër gi, il faut prince yi natt yu ñëw nga génn kër gi, il faut nga dem. Waaw, des fois prince yi ñu génn la, yaa ngi dégg, il faut ñu dàq la ci entreprise bi ngay liggéeyee pour say buntu mën a ubbeeku.
Pour say bunt mën ubbeeku.
Il faut corona ñëw, ñu wàññi, ñu ne dañuy wàññi, ñu wàññi la, nga dem sa biir néeg toog ba Yàlla def ci sam xel nga am foo jaar ba siiw ba am alal. Ana abilaam?
Waaw.
Dañ ko dàq, dañ ko wàññi, mu dem tëju. Yaa ngi dégg? Dugg ci TikTok bi, tey ji am milliardaire la.
Ana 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 ana.
Bëri na fi.
Yaa ngi dégg, bari na, bari na. Wallahi alazim, ñu dàq ci ay entreprise, ñu daal demal seen bopp. Ku ñu génn ci kër mu dem liggéey ba am këru boppam. Yaa ngi dégg, ku ñu xañ dara, xañ dafa baax. Xañ dafa baax. Ak nit il faut ngay nangu ñu xañ la dara nga ñàkk. Loolu moo lay mooy yee liy nelaw si yow, waaye yow chaque jour gongo du dem. Kon bu nga xoolee, incha Allah rabbi, tey jii li ñu jël ci jaar-jaaru Yuusuf, moom mooy bi ko mbokk yi jëlee sànni ko ci teen bi, ak bi ko gaa yi foree, muy caravane bi ma lay wax nii, yóbbu ko Égypte, daal di ko fay jaay ak ñi ko jënd. Gis nga buur baak jabar ja, ndeysaan, Zulayxa, daal di koy jënd. Lan la ko dénk? Kii xale la, na nga ko teral ndax xamu ëllëg lan lay dooni ci. Lii la ko waxoon, ndeysaan. Yàlla daan ne nag, ah, foofu nag laa jaare nag pour ubbil Yuusuf ay buntam ci kaw suuf, pour xam ni nag man Yàlla subhanahu wa taala li ma bëgg moom mooy am. Wallahu xaalibun ala amri walakinna akthara annaasi la yaalamuun. Ba mu demee ba màgg, yaa ngi dégg, Yuusufa ba mu demee ba màgg, jox naa ko ay kele moom Yuusufa. Yaa ngi dégg? Te nag Yàlla ne wa kadhalika najzil muhsinin ila yawmil qiyama, ba yawmal qiyam, képp ku dëggu nekk ci li nga nekk, dinaa la fay. Mu ngi noonu, macha Allah.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla dolli sutura, dolli xéewal, incha Allah rabbi.
Yal na Yàlla barke.
Aywa, Amiin, macha Allah.
Léegi ngeen jàll si benn benn bi rek, xale ak alquran bi.
Amar aywa, jazakumullah xayran, jazakumullah xayran. Amiin, macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب.
Yàlla subhaanahu wa taala nee na keroog frère Yuusuf ya ba ñu fexe ba convaincre seen papa, ba seen papa bàyyi leen ak Yuusuf, ba ñu xëyee ba dem ànd ak moom, ñoom ñépp waa ajma'u la Yàlla wax, ñoom ñépp ci ànd nag daal di booloo ci lan? An yaj'aluhu fi ghayabatil jubb, moo ñu jël ko daal di koy tabbal ca teen ba. Xoolal Amar, Yàlla waxul wa ajma'u an yulquuhu, ñu daal koy sànni, mais an yaj'aluhu, dañ koo jël yor ko ndànk pour bañ mu gaañu. Am na ñu naan dañ koo jël sànni ko, déedéet, dañ koo yor ndax bëgguñu woon mu dee. Ñoom xamoon nañ ni dina am caravane buy romb jël Yusufa mu dem, parce que ñoom loolu lañ waxoon, mooy nañ ko sànni ci suuf fu sori, bu ko defee seen papa daal di koy fàtte. Moo tax wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, aywa.
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Yuusufa nag ba mu nekkee ndaw foofa wala papa ja, ñoom ñaar ñëpp Yàlla xamal na leen ni lii nga xamante ne nii moom la ñuy def nii, defuñu ko lu dul faagaagal ki nga xamante moom moo di Yuusuf. Moo tax Yuusufa dañoo wax ni biñ ko sànnee ci teen bi, biñ ko sànnee ci teen bi, jour boobu papa ji génn na wëri ji ko ak dëkk bi, ñuy woo Yuusufa ci àll bi, Yuusuf di ko woo, di ko woo. Waaye avant boobu nag Yàlla jiitu na yebal Jibril mu xamal Yuusuf ni ko même bu la sa parents yi di woo, boo déggee sa baat bul wuyu. Yaa ngi dégg? Moo tax Yuusufa wax nañ ni sax am na ñu nettali loolu, te même film bi ñu joué sax mu ngi ci. Gis nañ ni bi ñu ko sànnee ci teen bi guddi googu bi ñu ko doon wër, dégg na baatu papaam, mais comme que Yàlla waxoon na ko ni ko bul wax, moom waxul. Ndax Yuusufa Yàlla xamaloon na ko affaire wax yoog wala papaam xamaloon na ko yooyu. Moo tax keroog nag mu daal di toog, daal di noppi. Ca suba sa ca la ko caravane bi jël daal di koy yóbbu. Mu ngi noonu, aywa.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Yàlla subhaanahu wa taala nee na keroog frère ya ba ñu sànni Yuusufa ci teen ba teeluñu ñibbisi, dañoo bàyyi ba guddi. Yaa ngi dégg? Wa jaa'u abaahum ishaan yabkuun, ñu daal di bàyyi ba guddi ñu ñëw di jooy. Lan moo tax guddi, Amar? Doomu foofu noonu dafa am benn question bu la posé: lan moo tax guddi? Doomu aadama ki nga rus ak ki nga ragal, bu lëndëmee ci nga gën a mën a wax ak moom. Bu ñu ñëwoon bëccëg du ñu mën a siggi xool seen papa, te mën na leen a jàpp visage. Moo tax ñu bàyyi ba mu lëndëm ñu daal di ñëw. Wa jaawu abaahum ishaan, ñu ñëw gee ba pare. Bi ñuy ñëw yemuñu ci de, yabkuun, ña ngay jooy. Lan lañu wax?
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا.
Nee na keroog ba ñu demee, ndeysaan, ñu daal di ñëw daal ni papa ji, ñun de dañoo demoon doon foo, doon dàqante, yaa ngi dégg, nastabiq, ñu bàyyi Yuusufa mu ñuy gardeel suñuy bagage, suñu yëre yeeg suñuy dàll. Ah, fatarakna Yuusufa inda Ah, wa tarakna Yusufa inda mataaina fa akalahu zibu, bukki ba daal di ñëw, till ma daal di ñëw, daal di koy lekk. Aywa.
فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Ñu daal ni seen papa nag: papa, leen rek moo ñu naqari, demu Yuusuf gi naqariwuñu, waaye li ñu naqari mooy ñun xam nañu du ñu gëm, même bu ñu waxoon dëgg, walaw kunna saadiqin. Par exemple doomu aadama ci biir wax nga koy jàppee. Moo tax nit bu defee dara, bu ñëwee di wax, déglu ko rek, mën naa am ci biir wax di nga ko jàpp. Aywa, mu ngi noonu, aywa.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Ndeysaan, ñu daal di indi yére bi Yuusufa, xamis ba, yére ba Yuusufa soloon, ñu daal koy taqal deret, daal di koy indi bi damin kadibin, deret yoo xamante ne nii dereti fen la. Yaa ngi dégg? Moo tax par yenn saa yi bu la kenn tuumalee, nga naan ne ko: man de damaa set ci tuuma lii comme na till ma sete woon ci dereti Yuusuf. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Waaye comme na tooñ nañ ko.
Waaw, tooñ.
Tooñ nañ ko te defut dara. Yaa ngi dégg? Par exemple kenn loolu la daal di man damaa set wecc. Yaa ngi dégg? Comme na till ma sete woon ci yére bi yonent Yàlla Yuusuf woon taqaloon deret. Aywa, mu ngi noonu, aywa.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
Allahu akbar. Yàlla subhanahu wa taala mu ñu nettali keroog bi mbir mi amee, Yanqub lii la wax doom ya: bal sawwalat lakum anfusukum amra. Yuusufa dara lekku ko, Yuusufa deewul, waaye am na lu bon loo xamante ne ni seen bakken moom la leen defloo. Waaye nag fa sabrun jamil, dinaa muñ muñ gu rafet. Lan la ca teg?
والله المستعان على ما تصفون.
Ci Yàlla laa dellu, ci Yàlla laa sukkandiku, moom mi nga xamante ne moo xam lépp. Li ngeen di wax dëgg la am du dëgg, baax na, amul problème, Yàlla xam na. Aywa.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه.
La gaa ya bëggoon nag am na, mooy am na caravane bu doon romb. Bi mu egsee, ñu daal di yónni benn waaye pour mu rootal leen. Li ma leen doon nettali ci xista yi rek, nee nañ jour boobu sax teen yu baree fa nekk, gaa yi ci beneen teen lañ daan roote, waaye keroog nee nañ dañoo ñëw, teen bu ñu jub rek teen bi saf xorom, muy root ba dem ci teen bi nga xamante ne ni Yuusufa ca la nekk. Yaa ngi dégg? Ba mu sànnee baag ba, Yuusufa daal di jàpp ca li nga xamante ni moom moo di guum nga, mu daal di génn, mu daal di wax daal ni haza gulam. Aywa, bismillah.
قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة.
Yàlla subhanahu wa taala nee na ci la waa ji yox daan ni am na xale bu nekk ci teen bi. Gars yi daal di ñëw, daal di ñëw, daal di gaawantu, daal di génn Yuusufa ba pare xoola wa asarruhu bidaa, ñu daal di koy jël, daal di koy laq ci biir bagage yi pour mën a rëcc ak moom nag, pour daw daal di koy jaayee ji.
والله عليم بما يعملون.
Instant boobu nee na ñoom ña ngay gaawantu pour rëccal Yuusufa, te xamuñu ne Yàlla loolu la bëgg di. Yàlla instant bu bëgg na Yuusufa dem, ndeysaan. Moo tax wallahu alimun bima yaamaluun. Wallahi, te loolu mooy lan? Par exemple nit dina ñëw di la def lu la metti, mbaa mu lay wax lu la metti, mbaa di la def lu la naqari, fekk ni jëfam joojee Yàlla ci lay jaare pour defaral la say mbir. Moo tax muñal. Aha.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Yàlla subhanahu wa taala nee na wa sharawhu, ñu daal di koy jaay, bi maanaa wa baauhu. Gars yi bi ñu eggee Égypte, dañoo egg, li ñu njëkk a def mooy jaay Yuusufa. Ba pare bi ñu koy jaay, ñu ngi ko jaay ci prix bu yomba yomba yomb lañ ko jaayee. Ngir lan? Ngir bëgg a rëcc gaaw, parce que dañoo for Yuusufa, ñu ngi xalaat ni mbokki Yuusufa dinañ ko laajtee, wala yaa ngi dégg, dinañ ni dañoo réer la après, wala pare saa sax mën naa am ñu ngi doon ragal ni kenn mën na ni eh suñu booy baa ngi nii. Moo tax dañoo gaawantu daal di koy jaay. Wa kaanu fihi mina zahidin. Instant boobu soxla ñu dara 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 ci Yuusuf. Yaa ngi dégg baatub zahidin yi mu jël ci zuhdu. Xam nga boo déggee ñu naan diw dafa zuhdu, mooy dafa yitti woowul àdduna. Instant boobu ñoom it yitti woowuñu woon Yuusuf. Wa sharahu bi thamanin baxsin darahima maaduda wa kaanu fihi mina zahidin. Bismillah.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا.
Ndeysaan, Yàlla subhanahu wa taala nee na ba ñu ko jaayee, ka ko jënd mu wax soxnaam daan ni ko kii xale la, xale la de, defaral ko teraanga, yor ko yor bu rafet, bul dóor, bul xas, bul saaga, wutal ko yére rafet, Néegam na baax, defaral ko lépp, bu mu xiif, bu mu rafle, parce que kat mën naa màgg jariñ ñu, parce que mag yow amuñu doom, wala sax ñu jàppee ko suñu doom. Yaa ngi dégg? Moo tax mu daal koy wax ne ko wa qaala alladi istaraahu min Misra limraatihi akrimi mathwa asa an yanfaana, aywa.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Yaa ngi dégg? Mën naa am bu màggee dinañu jariñ, wala sax ñu daal koy adopté, mu daal di nekk suñu doom.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
Yàlla subhanahu wa taala nag nee na foofu la ubbee buntu Yuusufa nag, ndeysaan, ngir lan? Ñu préparé ko pour mu nekk kuy firi gént. Dama koo jàngal yonent Yàlla Yuusufa moo gënoon a aay ci firi gént. Yonent moom Yuusufa moom, Yàlla ni mu joxe woon Muusaa yat wa mu koy sànni muy nekk jaan. Yonent bi saa sam Yàlla jox ko alquran, mu nekk alquran ju neex, muy wax ju neex. Yonent Yàlla Isaa Yàlla def ko mu nekk ab médecin, ku mu raay boo feebaree nga daal di wér. Yuusufa lan la ko Yàlla joxoon? Firi gént. Yaa ngi dégg? Macha Allah. Kon képp koo gis muy firi gént rek, xamal ni am na ku ci gënoon a aay fuuf, muy kan? Yonent Yàlla Yuusufa. Wali nuallimahu min ta'wilil ahadith.
والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yàlla subhanahu wa taala nee na wallahu xaalibun ala amrihi. Bu coow amee, Yàlla mooy gañe. Dangaa bëgg, Yàlla bëgg, Yàlla mooy gañe. Yaa ngi dégg? Baye boo waa koñ bi yëpp ànd di la xeex, insha Allah rabbi, bu Yàlla dogalee ni mbir mii ñu lay xeexee di nga ci jot, di nga ci jot. Baye boo ñu gas, baye boo ñu suul, baye boo, yaa ngi dégg, ñu dem ci maaman yi gën a man ci kaw suuf, def la, liggéey la ak lu mënti am. Yàlla nee na li ma bëgg mooy am ndam li, yow yaa koy jël. Li ma wax ni mooy am, moom mooy am. Wallahi alazim. Ñaata nit la ana làmb ji? Ñaata bidel ngay tuuroo? Moom mu tuuru. Teewul Yàlla ki mu dogaloon ni mooy daan, mooy daan. Yaa ngi dégg? Ñaata nit ñooy def dara, élection bu jub see, lu nekk président dina ko def ngir bañ a kii, ngir bañ a dem, te teewul day dem. Yàlla nee na wallahu xaalibun ala amri. Moo tax jullit warta ragal. Xoola, defal li la war, nga jaamu Yàlla subhanahu wa taala, muslu ci Yàlla subhanahu wa taala, daal di dem làqutu ci moom, muslu ci moom pour mu musal la ci lépp luy lore. Loolu laa wax, yaa ngi dégg? Bu ko defee, insha Allahu rabbi, Yàlla subhanahu wa taala dina la may ndam. Wallahu xaalibun ala amri walakin aksara annaasi laa yaalamun. Waaye lépp ci nit ñi xamuñu, xamuñu. Da ngay def lu nekk, wax lu nekk, teewul li Yàlla subhanahu wa taala bëgg, loolu moom mooy am. Ah, mu ngi noonu, aywa.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Yaa ngi daal subhanahu wa taala nee na ba Yuusufa demee ba màgg nag, aateenaahu xukman wa ilman, jox nañ ko xam-xam. Yaa ngi dégg, daal di koy xamal, yaa ngi dégg, ay atte, yaa ngi dégg, jox ko xam-xam bu bari. Te nag wa kadhalika najzil muhsinin, képp kuy def jëf ju rafet, képp kuy rafetal, noonu laa lay faye ba yawmal qiyam. Te loolu du jeex de, bi maanaam buntu nubuwa moom jeex na, moom yonent du amati. Yaa ngi dégg? Waaye teraanga Yàlla, wallahi wa kadhalika najzil muhsinin, képp ku nekk ci dara def ko defin wu rafet, anam wu rafet, Yàlla dina la ca fay insha Allahu tabaraka wa taala. Aywa, mu ngi noonu, laaya yaa ngi noonu, macha Allah.
Macha Allah, am na solo.
Yàlla Yàlla barkeel.
Macha Allah.
Lenn lu ma bëgg jàll rek mooy xisitu Yuusufa dafa neex neex koo xamante ne nii fi ne buñ demee ba ci cëppaandaw ga nag, ci ngay doog a comprendre yu baree baree bare. Surtout nag benn baat nañ ci teg suñu baaraam ñun ñëpp, mooy wallahu xaalibun ala amrihi. Te loolu ab julli da ko war di wax. Ku la menacé, lu la waay mënti def, ne ko wallahu xaalibun ala amrihi, wallahu xaalibun ala amrihi. Ayo, macha Allah, Amina.
Macha Allah, am na solo. Yal na Yàlla barkeel. Léegi première question bi ma bëggoon laa laaj, ban jàngat lañu war a am si Yuusufa biñ ko sànnee si teen bi? Xale bu toll noonu si âge am, Yàlla ne ko bul wax, ba parent wam ñëw ba mu dégg ko te waxul.
Ndeysaan.
Si xale bu toll noonu, ban jàngat lañ si war a mun jële?
Jàngat biñ ci war a jëlee moom mooy sa doom da nga koy préparer. Xam nga nee na leen problème amoon na bi passé. Émission bi mujj bi waxoon nañ ci ni Yuusufa gént na, wax ko papaam. Diggante boobu li muy ndaw ndaw, papaam defal na ko fi formation. Ba ne ba la mu ko waxoon Ni ko sa gént gi bul ko nettali say frère. Tey ji Yuusufa loolu la dundaat ci biir teen bi. Nee nañ ko bul wax mu noppi. Mooy sa doom xale la boo xamante ne nii ku set la, ku sell. Yow yaa koy defaral, yaa koy yar, yaa koy xamal ba lépp loo bëgg ci moom, loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy am. Macha Allah, loolu benn la loo xamante ne nii mën nañ koo jàngati ci mbir moom. Aywa Jamil.
Macha Allah, leer na. Léegi deuxième question bi mooy la moo tax ñiy def lu bon mu leen di jaral lu ne, mu leen di jaral, surtout ak léegi dëkk bi nu mu toll. Nit ku def li muy def ba pare ñëw jooy jaar ci sentiment nit ki.
Gis nga.
Pour ñu gëm la.
Wallahi wallahi, xoolal, wax nga dëgg, xoolal xoolal. Xoolal xoolal frère Yusuf yi.
Waa ni
préparé nañ. Gis nga ñi def lu bon, amul lu mu leen jaralul. Ñi def lu bon. Xoolal frère Yusuf yi, préparé nañ ko, togg ko ba mu ñor, wax nañu seen papa, xëy nañ yóbbu ko ci teen ba, sànni ko fa, jaral na leen ñu daal dafay toog ba guddi doog a ñëw. Parce que lan moo tax ñiy def lu bon dañuy am temps, dañuy am jot? Parce que dañoo topp ay xutuwaatu shayatin. Yaa ngi dégg, yooni seytaane la ñuy topp. Bu ko defee loolu, il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ki nekk ci yoonu mbaax, aw yoonam dafay yéex. Ñu bon ñi nag jaral na leen lu nekk ci àdduna dinañ ko def. Tey jii football beeg, yaa ngi dégg, théâtre beeg, lu nekk dinañ ci jaare pour tàbbal ci li nga xam te moom mooy ak mbon. Loolu dafa nekk lu leer, moo tax lu jar a bàyyi xel la. Moo tax daal ñi bon daal kenn xamul lan la, amul lu mu leen jaralul. Beneen bi, ñu bon ñooy jaar fu nekk ba nax la. Nit dina ñëw sa kër di jooy, fekk nu yow wallaahi waxu dëgg. Ah, Yàlla wax nañ ko ci Alxuraan bi. Xoola frère Yusuf, ñu ngi jooy, wa jaawu abaahum ishaan yabkuun, ñu ngi jooy te fekk ni woo wallaahi waxuñu dëgg.
Waxuñu dëgg.
Ah, yaa ngi dégg, moo tax kenn xamul. Nit mën naa ñëw jooy sa kanam, fekk ni li mu wax du dëgg. Moo tax nit ki, message bi ma ciy jàllale mooy nit dafay teey. Nit bu mu ñëw sa kanam jooy rek nga daan ne wax na dëgg. Yaa ngi dégg, bu kenn ñëw ci yow ah rek nga daan ni déedéet, teeyal, nga daal di gëstu ba xam, parce que nit jooy na sa kanam ba pare fekk ni yow waxu dëgg. Aywa, mu ngi noonu, aywa.
D'accord, léegi question beneen bi mooy rek buur bi, doxin bi mu si am. Ndaxte mi ngi naan soxna si yor ko yor bu rafet, ndax xamoo lan lay doon ëllëg.
Ëllëg.
Loolu lan lañ si mun jàng? Parce que moom mi ngi xalaat lan lay nekk après.
Waaw, buur bi moo ne xamul Yusufa.
Waaw, mooy comme niñ ko jëndee nii rek, mënoon nañ ko jàppee comme jaam.
Jaam ci kër gi, min daan di ko maltraité, lu nekk ñu def ko ko.
Waaw.
Mais nee na ko xamuma lan lay doonee ëllëg. Ansaaneen faana, parce que xale alalu Yàlla la. Ak xale bu mu mënti doon. Kenn xamul xale lan lay mujj. Xale bu mu mënti doon, xale bi lay romb fii ci koñ bi, nga dóor ko mbaa nga def ko jëf ju ñaaw. Yow mi sëy si ci kër, fekk fi xale boo xamante ne ni mën naa am yaayam faatu na, wala yaayam dafa tas, nekkatul ci kër gi, xale bi des fi.
Surtout loolu.
Wallahi alazim, xale boobu ngay maltraité, di ko dóor, di ko def lu metti, wallahi mën naa am ëllëg ëllëg mu mujj nekk njiitu réew. Ëllëg mën naa nekk borom alal. Ëllëg mën naa am yow boo feebaree moom moo lay taxaw. Moo tax xale kenn xamul lan la, xale teralal. Beneen bi, xoolal xale, xale xamul dara.
Waaw.
Xale xamul iñaan. Xale xamul soxor. Xale dafa ñëw ci àdduna set wecc. Xale boobu da nga koo war a teral. Moo tax yow foo romb xale jëlal. Yaa ngi dégg, bu xiifee jox ko mu lekk, bu maree may ko mu naan, bu raflee jox ko mu sol. Yaa ngi gis. Te xoolal buur ba la mu waxoon moo mujj nekk. Xoolal Yuusuf, mujj naa màgg.
Waaw.
Nekk ab prophète, nekk ab yonent. Yuusuf moom mujj naa màgg dem ba nekk buuru dëkk bi sax. Loolu dinañ ci ñëw. Dëkk ba, yaa ngi dégg. Dëkk ba si jëm boppam Yuusuf mujj naa yor dëkk bi.
Yusuf moo koy mujjee yor.
Yaa ngi gis.
Ndeysaan.
Moo tax bëgguma anticiper affaire yi. Mooy li ma la wax sànq ni la xista bi il faut mu jeex, ñu doog a mën a def émission spéciale nag, ay jàngat ci jaar jaaru Yuusufa.
Yuusufa.
Mu ngi noonu, macha Allah, am na solo.
Macha Allah, am na solo.
Yàlla Yàlla barkeel.
Yàlla
Yow diggal naa la beneen cadeau ah ci question yi.
Te cadeau beneen bi joxagoo ma ko.
Te cadeau bu njëkk ba ñëwagul ba léegi.
Ñëwagul ba Mi ngi noonu.
Yëpp laay boole mu ñëw.
Léegi nag dañoo am benn question rek ci actualité boo xamante ne yéen ñaar ñëpp mun ngeen see indi seen jàngat. Muy acte bi nga xamante ne Idrissa Gana Gueye def na ko.
Jamil.
Acte boobu bëgg nañ ngeen ñëwaat si nu mu bañee sol li nga xamante ne mooy maillot góor jigéen yi, ak niñ leen bëggoon a def ba pour, waaw, pour ñu nekk si réew mi am fi baat.
Macha Allah. Actualité bi daal li ci xew suñu jàngat daal. Waaw, man de wax fa dëgg Yàlla, bi ci njëkk maa ngi nuyu Idrissa Gana. Di ko massawu. Moom Idrissa Gana Gueye ñoo ngi koy nuyu di ko massawu ci nattu bi nga xamante ne moom moo wàcc ci kawam, mais nattu bànneex la. Yaa ngi dégg, dama koy ñaan rek, message bi ma koy jox mooy bu mu dellu ginnaaw. Fi mu téye foofu la. Insha Allahu rabbi, Yàlla mooy ku yéeme ci ay mbiram. Sànq rek Amar maa ngi la koy wax.
Waaraatekat yi taxaw nañ ci minbar yi wax a wax a wax ba dagg. Ustaas yi ànd sàmm jikko yi fu nekk. Mais tey xoolal Idrissa Gana Gueye.
Fi ko Yàlla
marqué na bii boo xamante ni nii. Comme si que li waa ànd sàmm jikko yi liggéey ay ati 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 at. Ñëw na moom dóor benn bal boo xamante ni nii gën naa jàll. Imaam yi doon waaraateeg ustaas yeeg yépp, macha Allah. Ba ci suñu njiitu réew. Man am na loo xamante ne nii wax fa dëgg Yàlla rafetlu ma ko. Mooy noonoo nga ak nit rek ba bu defee lu baax doo ko wax.
Doo ko wax.
Wax fa dëgg Yàlla, Macky Sall.
Acte bi mu si def.
Acte bi mu def lu baax la. Yëngal na France. Parce que am na ñoom te ne nii looloo leen gën a merloo. Lan moo tax président Sénégal génn? Yaa ngi dégg di taxaw.
Te bi mu si waxee sax si lañ gis ni Macron tamit si la génn moom di soog a wax.
Yaa ngi gis, yaa ngi gis. Kon wax fa dëgg Yàlla, suñu njiitu réew it lii mu def nii lu baax la, lu rafet la. Yaa ngi dégg, taxaw ci ginnaaw doomam, taxaw ci ginnaaw doomu réew mi, parce que dafa taxaw ci gëm-gëmam. Mu wax ne nañ ko respecté gëm-gëmam. Te loolu mooy yoon, nit ku nekk nañ ko respecté gëm-gëmam. Yaa ngi dégg, beneen bi, lu yéeme moo am ci affaire bi. Man mbir mi xoolee ma ko nii ci zahir. Dafa am sirru bu ci nekk. Li tax Yàlla yëkkati mbir mi nii ci jaare ko ci Idrissa Gana Gueye dara la. Yàlla boo xoolee ay góor jigéen amaan nañ fi ginnaaw yonent Yàlla Luut te alagu leen. Waa kër Luut lan moo taxoon Yàlla alag leen? Loolu la Idrissa Gana Gueye xeex. Te gars yi bàyyiwuñu ci xel. Waa kër yonent Yàlla Luut du affaire góor jigéen kese, mais dañoo dem ba mujj gi ku nekkul góor jigéen yow yaa bon. Waa kër Luut foofu lañ mujj.
Ñu dem bay xeex ñi nga xamante
Dañoo dem ba mujj gi ku ci bokkul yow yaa bon. Ki doon góor jigéen moo baax. Xoola gars yi lan la ñu waxoon ñi ci bokkul: innakum unaasun yatataharuun. Yaa ngi gis. Waa kër yonent Yàlla Luut ñoom dañoo dem ba mujj gi ku nekkul góor jigéen kookoo bon.
Dañoo seeyoon ci mbon gi ñoom.
Dañoo waaw, ba pare ñu dem ba mujj gi ñu am ay club. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, am ay club, am ay barab yoo xamante nii foofa la ñuy defee lu bon. Yaa ngi dégg, wa ta'tuuna fii naadikumul munkar. Yaa ngi gis, loolu moom moo nekkoon problème bi. Léegi nag mu ngi mel ni masalan classe, xam nga li ci yoon mooy élève warta wax biir classe.
Waaw.
Ay élève di wax classe di wax bu mujj gi léegi prof bi du génne élève bi wax, élève bi noppi lay génne. Loolu logique gut.
Waaw.
Boobu nag bu demee ba am Yàlla day sot. Waa kër yonent Yàlla Luut nag loolu lañ def. Léegi boo xoolee Idrissa Gana Gueye moom waxul, postewul wax leen lu ñaaw wala dara. Moom daa toog jàpp njàmburam. Léegi nag ñu ne ko aha, da ngay ñëw nag force nag da nga ciy bokk. Aha, moo tax Yàlla lancé mbiram, ñëpp wax ci. Moo tax affaire bi du Sénégal kese ñoo taxaw ci ginnaawam, mais boo xoolee adduna bi yëpp ñoo taxaw ci ginnaaw Idrissa Gana Gueye. Man sama jàngat daal loolu laa ci am, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu gën koo saxal, gën koo dëgëral ci li mu nekk.
Amiin. Amiin.
Wallahi Yàlla dina defar mbir jaare ko fu ne. Tey jii nag mbir mii Yàlla mu ngi ko jaaree ci loxob jour. Yaa ngi dégg, mu ngi noonu, Yàlla na Yàlla barkeel.
Macha Allah.
Amar, macha Allah.
Macha Allah, man jàngat bi ma ci am dafa yaatu xóot. Mooy dañoo toll ci jamono joo xam ne oustaz, soo xoolee même rappeur américain yi sax léegi wayatuñ. Xam nga nu ñuy def? Dañuy fekk benn jeune rappeur boo xam ni boo góos la, xaw na am taar tuuti, ñu utiliser la pour ngay fësal mbirum góor jigéen, promouvoir, même si su fekkee bokkoo sax waneel drapeau bi nga jël ko def flocage ci kaw ginnaaw yére. Jàngat bi ma ci def mooy oustaz, da nga wax lu am solo sànq, mooy nattu doomu aadama bi. Yàlla du la ko teg ci lu maanaam balaa ngay am xéewal il faut nga am ay nattu. Mooy gis nga carrière, débuté carrière football, Yàlla moo la ko jox. Ba ngay juddu xamoon lan nga waroon doon, xamoon footballeur, xamoon président, xamoon lan la. Billaahi bu la mbiri àdduna jaralee nga sacrifier sa Wallaahi kon
Maa bëggoon ñu dàq ko nga xool. Di nga gis kon àdduna bi. Xam nga bee passé dajale nañ fi capitaine Touré xaw ma.
Waaw.
Waaw.
Nañ
Parce que dafa am ay joueurs yoo xamante ne bii dañoo jàpp ne ñoom dañoo am courage wu sol maillot bi, parce que lan nga gis ay nit di leen layal naan dañuy soog a débuter seen carrière, comprendre ñu.
Comprendre ñu.
Mais fii kan moo fi comprendre? Xale bi seetaan Mickey sax xàmme na drapeau LGBT.
Mais léegi comment ça fait-il que nga nekk ci Sénégal, jaar ci club Sénégal yi, jaar fii fépp da ASC Pikine xaw ma lan ak lan, ba génn réew mi dem ci club français yi, yow ñu tegal la drapeau góor jigéen, nga xam ne balaa ngay dem ci terrain bi nañ la wax li ngay sol nii, numéro bi tey dañ koo changé, tey dañoo am sponsor, te loo ci xamul nag, sol boobu nga koy sol sa xaalis day dolleeku.
Waaw.
Maanaam yow dañ lay dollil xaalis. Comprendre nga? Kon man pour man promouvoir góor jigéen mënoo ko méngale, donte bu doon àtte lislaam sax dinañ leen xaw a différencier. Mais yenentu Yàlla Luut soxnaam da doon promouvoir góor jigéen.
Dëgg la.
Moo daan woon nit ñi ñaan leen ñëw leen sama jëkkër am na ay gan. Mais kooku ba nga Yàlla di mbugal, est-ce que bàyyi na fa?
Déedéet, da ko cee boole.
Daf ko cee boole.
Jabaru Luut.
Jabaru Luut alayhi salaam. Kon ñu mën a xam ne ñi nga xamante ni ñooy promouvoir góor jigéen, ñoom ñoo leen di may promotion. Oustaz, yow da ngaa mës a gis ñaari góor ñuy sëy yow? Xam nga mosoo koo gis.
Déedéet.
Da ngay dégg rek góor jigéen. Mais lan ngay gis? Ay drapeau ngay gis. Ay nit ku sol ay pain genre loolu kese ngay gis.
Loolu kese ngay gis.
Mais loolu ñu ñuy wan noonu, ñey sëy duñ leen gis, mais ñooñu ñi ngi promouvoir góor jigéen, di wane ni ñii ay góor jigéen lañ. Beneen bi mooy, fi may daan leen mooy ñun 95% des musulmans lañ. Gis nga dafa waroon Idrissa Gana Gueye bi mu defee lii, ñu jug maanaam def loo xam ne waxuma la ket sax wala dara, ñu fexe ba Idrissa Gana Gueye ñu xam kañ lay ñëwaat Sénégal, xam ay njabootam. Mais oustaz, c'est pas la première fois muy def acte yoo xam ne acte diine la.
Dëgg la moom.
Ban jour moo fi njëkk a organiser concours alquran? Man xam naa ay nit yoo xamante ne bii Idrissa Gana Gueye yëkkati na 500 000, 1 million pour concours alquran boo xam ne appel vidéo la. Kon kooku mi ngi doon dundal diine. Idrissa Gana Gueye mooy jour boo xamante ne bii ay doomam tubaab lañ te dana fexe ba ñuy wax wolof ci ay vidéo. Mooy jour boo xamante ne pour nga gis ko mu prononcé baat français sax problème la, parce que naan dafa fier ci Sénégal bi mu doon.
Muy julli dem Màkka.
Waaw, dem Màkka, dem na fi umra ay yooni yoon ànd ak Cheikhou Kouyaté. Kon jour yi soo ko commencé seen carrière, nañ xam ne buñ sacrifier seen diine ndax góor jigéen, buñ sacrifier seen diine ndax franc-maçon yi, ñooñu ñëpp Yàlla ñoo leen bind. Te gis nga mbonte, wallaahi bu demee ba suux ci doom deretu doomu aadama bi, lépp lu mu deful rek maam day da koy xeeb ci lu bon. Kon nañ moytu ñooñu daal di sacrifier suñuy doom yi ñëw ëllëg. Dina dem ba nag lii bu kii xeex bi mu xeex nii dem na ba suul léppi góor jigéen, ba ñoom ñu xam ne mbirum góor jigéen lu bon la, kenn mënu koo daganal fii ci Sénégal. Jàpp leen ànd sàmm jikko yi, gërëm képp koo xamante ne bi mi ngi gërëm Idrissa Gana Gueye, di sàkku ci nit ñi nañ fexee xam kañ lay ñëw Sénégal, ñu dalal ko, teeru ko comme ni teere woon nañ jële woon Coupe d'Afrique bi, incha allah. Salaamaaleykum.
Macha allah, leeral yi am na solo, Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp.
Amiin.
Liñ fi def yëpp nit ñi mun ko jàngatee ni ngeen ko waxee. Di bàyyi rek Oustaz Amar mu tàggatoo ak internet yi.
Li may tàggatoo mooy di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax jotaay alquran mi ngi nii. Oustaz, waxtaan bi am na solo, macha allah, jànge nañ ci xisa yi lu am solo solo. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ba beneen yoon ci beneen émission jotaay alquran.
Incha allah, di bàyyi rek Oustaz moo taal moom it mu tàggatoo ak
Aywa, wallaahi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, macha allah, di am mbégte ci waxtaanu tey bi, vraiment am na solo. Di jaajëfal xale yi, di jaajëfal Amina ak ñi nga xam te ne ñoo nekk ci xarala gi, ñoom it wax dëgg Yàlla ñoom gàcc ngaalaama, parce que bu ngeen toogee di ko seetaan muy rafet ñoom la ah. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, jaajëf, Yàlla Yàlla barkeel.
Di fàttali ni dama am benn conférence bu am solo. Daara Xaji Binta Thiaw bu Canaba dañuy def conférence ci mois bi ñu jëm, incha allah. Daara bi nga xamante ni bii Aysa Gassama ak Fatima Gassama ñoom ñoo ko jiite. Chaque année dañuy annuel conférence annuelle, ñu tudde ko yaa Aji Binta Thiaw Ummul Muminin, fa lañ jaar ñoom. Date bi nag moo ma réer, moo tax ma annoncé ko, xam naa mois bi di ñëw lay doon, incha allah. Ñu préparé ko bu baax, xëy na fii ak vendredi bi di ñëw di leen annoncé date bi, incha allah.
Macha allah, yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp si liñ fi waxtaanee yëpp. Di remercier équipe technique u Dakar Buzz bi yëpp, di leen jox dig daje beneen yoon si beneen plateau jotaay alquran, incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.